Jaay doole ci la tege ak nasaxal démocratie ci la tege. Tey ñuy wax ni Pastef Darou Mouhty ak membre yi ko séq yépp di ñaawlu, di naqarlu teg loxo googu nga xam ne teg nañ ko loxo suñu mbokk, suñu compatriote di Pape Mamadou Seck. Ndax Pape Mamadou Seck, ku ko xam, xam ko ci Pastef, te buñ nee Pastef Darou Mouhty, bu bokkul ci membre fondateur yi, mën naa ne li mooy numéro 1 ba te cëslaay la. Donc militant responsable première heure la. Kon lii ko dal, ah, mën nañ ci suñ kaw la dal ñun ñëpp. Tey lii ku ko bàyyi mu jàll, suba tu peux être le prochain. Kon li ñuy def mooy di ko naqarlu, di ko ñaawlu, te fas yéene ci xar suñu tànk tubéy ba lépp luñ ci mën bañ bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Ndax it lii ku ko seetaan, ëllëg it si biir li mën a dal ci ko mbaam dal ci kaw ña mbaam dal keneen, mën naa raw lii. Ndax dictature ci yii lay commencé, fekk loo xamante ni ci droit la wala àq, ñu salfaañe ko, teggi teg ne le jaay doole wala xool kenn koo xam ne menace la ci ñoom, ñu fexe ko museler, jéem ko écarter pour néewal ko doole ba xam ne lépp li nga xam soxla woon nañ ko ñu ñëw ca. Kon di xamal ni Pastef Darou Mouhty ak ñépp ñu ànd ak ñoom te liberté ñor leen, ca dëgg ñor leen, ca liggéey ñor leen, taxaw nañ xar seen tànk tubay temm ngir kii nga xam ne yoon teg na ko loxo, te teggin wi ci wiñ ko teg loxo njort nañ ñi jaarul yoon. Te it am na ci yu bare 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 wala sax lépp li ci nekk loo xamante ci politique politicienne ci lañ ko teg. Te yaakaar naa ni Sénégal dund nañ fi ci droit ak démocratie loo xam ne waruñu woon a xaar ba loola ñu koy delloowaat ginnaaw. Ndax lii ñu gis fii mooy démocratie bu dellu ginnaaw la. Li ñu gis fii mooy yaakaar bu dellu ginnaaw la. Te ñii koy doxal di ko waxal, ah, yaakaar ñi amoon ñoom ba teg leen ci réew mi, yaakaar jooju yàkkeeku na, teggi nañ ko, ndax xaar ñu woon ci lii. Ndax yaakaar naa ni régime mu maître Ablaye Wade, képp kuy jeune nga traversé ko, dund ko, xeex ko ba maître Ablaye Wade ñëw au pouvoir, ñu gis lañ gis, ñu xeexaat ko ba teggi ko, ba tegaat fi keneen, amaat ci moom yaakaar. Mën naa ne lu raw lañ doon dund ci maître Ablaye moom la ñuy dund actuellement. Te it kenn mënu koo saafara ku dul la jeunesse. Waxtaan wi day dem ba toll foo xam ne kenn ku ne dafa war a jël ay responsabilités am. Kenn ku ne la nga war a bañ nga bañ ko, kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa. Te yaakaar naa Pape Mamadou Seck lii ko dal, kenn ku ne te ñun ñii mën na laa dal, te suba kenn ku ne xaw kenn xamul luy xew. Kon.